Président Bassirou Diomaye Faye dafa ratifié benn convention boo xam ne dafa doxoon ci diggante Sénégal ak Maroc. Li nga xam ne moom la ci yokk ci lu bees mooy sénégalais boo xamante si ne condamné nañ ko fële ca Maroc, du ñu ko tëj ca kaso yi Maroc ya, waaye dañu koy indi ci Sénégal ñu tëj ko fi. Loolu nag moo tax ñun ñuy laaj ndax Macky Sall kon nekkati na en sécurité fële ca Maroc, ndaxte xam ngeen ne Macky Sall bu nekkee Maroc mënuñu ko forcer indi ko Sénégal pour àtte ko, waaye mënees na ko àtte par contumace. Contumace ci ñi ko xamul mooy comme ni nga xam ne noonu la ñu àtte woon Ousmane Sonko ci dossier ak Adji Sarr. Xam ngeen ne ba ñu koy àtte Ousmane Sonko moo nga woon Casamance, waaye tereewul tribunal àtte ko sans Ousmane Sonko teew. Loolu ndax mën na am ci mbirum Macky Sall, nga xam ne bu fekkente ne dafa nekk Maroc te Maroc nangu koo joxe, parce que loolu bokkul ci convention yi nga xam ne signé nañ ko ak Maroc, maanaam Sénégal ak Maroc signé wuñ convention boo xam ne dina leen permettre sénégalais bi bu nekkee foofu ñu mën koo jëli par force indi ko ci réew mi àtte ka fi. Su fekkente ne nag àtte Macky Sall par contumace lu mën a nekk la, bu ñu ko àttee par contumace ba condamné ko, convention bu bees bii nga xam ne Bassirou Diomaye Faye signé na ko, ndax lu mën a dal la ci kaw Macky Sall, waaw wala déet? Loolu su fekkente ne lu mën a nekk la, kon Macky Sall bu ñu ko àttee ci réew mi par contumace ba daan ko, faaw bu fekkente ne dafa nekk Maroc, Maroc daf koy jël jox ko Sénégal, ñu denc ko fii ci Sénégal ci kasoy Sénégal yi. Loolu mooy li nga xam ne ñun moom la ñu jàpp. Waaye nag gannaaw sunu xam-xam itam taxul mu sori lool ci wàllum droit, dañu ci gën a teey ba déglu ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñàkkul danañ ci indi ay leeral ci convention boobu nga xam ne président Diomaye Faye signé na ko ak Maroc, muy bépp sénégalais boo xam ne àtte nañ ko Maroc dootuñ ko tëj ca kasoy Maroc ya, waaye dañu koy indi ci Sénégal tëj ko fi. Maanaam sénégalais buñ condamné duñu ko denc ca kasoy Maroc ya, waaye dañu koy indi ci kaso yi Sénégal yi tëj ko fi. Loolu ndax koo xam ne dañu ko àtte ci kasoy Sénégal yi par contumace te mu nekk Maroc, est-ce que dina possible ñu jëlee ko Maroc indi ko ci kasoy Sénégal yi denc ko fi? Loolu mooy laaj bi nga xam ne ñun moom la ñuy laaj boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum droit.